Bàyyi ma la sax, jot gi la rek.
Kañ laa la gëj a gis?
Ah non, yaa ma bàyyi nag.
Waaye nag mooy loolu, jot gi la rek, jot moo ma comprendre naa la bu baax a baax.
Xam nga liggéey bi yooyu.
Waaye ci loolu ne nii yow fu la fekk yaa ngi ci taalif.
Man damaa ngi samay taalif man daal moom mooy loolu.
Waaye yow noonu naa yow am na taalif yoo taalifoon ci Sëñ Saaliw.
Ah, ñun Sëñ Saaliw, ah, xam nga moom duñ ko mas a fàtte. Xam nañoo defal lu ñu kenn defalul.
Waa saa yi kii ma ci benn boog ma dégg. Gëj naa dégg taalif bi de, wax dëgg bi Yàlla, te taalif bi dafa neex trop, barke Yàlla, namm naa ko trop. Waxal ma ci saa ay bëy.
Xaaral ma barkeelu rek. Yow yaa di nit ku maandu lool te doon ko xeetlu yaatu lool. Sëriñ bi yaa ngi ñuy digal ñu topp Yàlla ak yoneen. Amoon na nit ñu sànk woon ba xamatuñ Yàlla ak yoneen.
Est-ce que
Sëriñ bi fab leen, gindi leen ci yoonu diine ak lislaam.
Yàlla ñu ko
Tubaab bu mas sa xam ndigal.
Baye Sall, li ngay wax
Waxantuma ak jëfe ndigal. Cheikh Saliou Mbacke jël ko dugal ci yoonu diine ak lislaam.
Poos bi damaa indaalewul wéjjën, waaye xam nga rek mooy loolu, bu ma indaalewul wéjjën moom xam naa lu ma yor moom
Naa ko yemal foofu rek. Ginnaaw yow da ngaa gaaw a daal. Waaw ah.
Waaw, weeru safar bi ñëw, weeru safar bi daara ja laa na neex nag. Man weer bu ñëwee nii sama xel wóor na Yàlla ci Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw lay jëkk a
Yow xoolal daara ji, berne yi fa sëñ bi daa indi màggal, nga xam ne dëkk yi wër daara ji sax ñoom xéewal gi daan bari ba xam dañ daan yor tracteur ak sareet di leen jox.
Ah ndeysaan, Yàlla ñu ko Yàlla fayal rek. Parce que xaaral ma ñëw dem, parce que fii ma fi taxawee rek xam nga sama xol day tooy, xam nga mooy loolu noonu, te xam nga bëgguma fee nekk di daanu ay jël xel dem la. Waaw, baax na, bàyyi ma ñëw dem rek.
Waaye toogal nga xaar añ.
Baax na, dinañ gisante waat incha Allah.
Waaw, baax na, dinañ déggante waat incha Allah rabbi. Jaajëf waay, merci waay, kontaan naa trop. Xaaral ma ñëw gunge la.